Yàlla sàgganewu ci dara, dara, dara. Tey booy xool informatique rek tey ak caméra de surveillance yi, réglé nañ ko ba nga xam ni daanaka sa dara rëccul, sa dara rombul. Estomac doomu aadama, sigeem doomu aadama moo àgg foofu tey, estomac Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, ba mu ñuy wax loolu yépp xamuñu ko woon, waaye tey boo xoolee rek ci niñ ko defee ci logiciel yi, di nga xam ni suñu boroom la mu waxoon, wax dëgg Yàlla moo gën a dëgg. Kon suñu jëf yépp dañ koy numériser. Comme tey dañoo numériser jëf yépp, jëf nañ ko, maanaam takk nañ ko ak suñuy wax ak suñuy jëf. Yàlla nee na yow bis ba nga xam dina leen dekkal, xamal leen la ngeen doon def. Yàlla tëkk, maanaam dencoon na lépp. Waaw, yéen nag yéen a ko fàtte, waaye Yàlla fàttewu ca dara. Kon suñu boroom dina laaj yawmal qiyaam suñu dund gi, suñu alal yi, suñu jëf yi, suñu ndaw gi. Yonent salaa sallam nee na: laa tazaalu yawma tazulu qadama abdi yawmal qiyaama, yawmal qiyaama balaa kenn jéggi benn benn tànk yawmal qiyaama dina la laaj an umrihi fi ma afnaa, sa dund ci lan nga ko jeexale, sa xam-xam ci lan nga ci jëfee, sa alal ana foo ko jëlee, waaye foo ko def, waaye sa yaram bi ci lan nga ko ràppale, ci lan nga ko ràppale. Kon ñi nga xam ne dañuy jàpp ni boo nekkee ndaw war nga mën a def li la neex di fo ba boo nekkee mag doog a tuub, loolu xamuñu ni ndaw gi moo gën a garaaw, parce que wa an shababihi. Kon mbokk yi, suñu dund gi mu gàtt wala mu gudd, dañu koy laaj yawmal qiyaam ci lan lañ ko passé, ndax ci topp Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ci am fo ak caaxaan ak càggante. Alal ji nga xamante ni bi yaa ngi góorgóorlu di ko dajale, di ko denc guddeeg bëccëg, dinañ la ko laaj yawmal qiyaam, fan nga ko jëlee. Waaw, ndax da ngaa jaay ba am ko, ndax da ngaa liggéey ba am ko, wala da nga doon njublang, wala da ngaa sàcc. Tey niñ koy waxee, sàcc, diw sàcc na milliard, diw sàcc na milliard, ba dafa booy suñuy nopp. Waaw, sa njaboot gii dinañ la ko laaj yawmal qiyaam. Ku nekk njaboot gi Yàlla dala ko sàmmuloo, wax la na nga ko yar, teg ko ci siraatal mustaqim, pour que ëllëg yawmal qiyaam doo dem ñu ne la kaay dugg aljanna, sa njaboot ñëw naa laa: Yàlla, sama papa mais di dem kat moom waroo maa mën a téye fii naa da nga may yóbbu safara te sama papa ngee di dem. Mbokk yi, nañu bàyyi xel loolu. Soxna yi, kon kullukum raa'in, ñëpp ay sàmm lañ, moo xam borom kër la, moo xam soxna la, yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel, mbokk yi. Mbokk yi, nee na rek la sa bopp mu ngi tàmbalee ci nit ki daal di natt boppam, daal koy méngaleeg xéewal yi la Yàlla defal, jàmm ji la Yàlla defal, sutura bi la Yàlla defal, alal ji la Yàlla defal. Nga xool ko nag, méngale ko ak say bàkkaar. Su boobaa nga xool sa bopp. Yow Yàlla baaxe la, macha Allah, nga ami moyen, Yàlla baaxe la, macha Allah, nga am kër goo xam ne fa ngay suturloo di fa tedde, waaye nga def say écran plat, waaye def lépp lu jamono ànd indi ba pare nag sa télé yooyu mooy Yàlla guddeeg bëccëg, yaa sa njaboot. Xool lu xaraam guddeeg bëccëg, seetaan lu xaraam guddeeg bëccëg, déglu lu xaraam guddeeg bëccëg. Yàlla defal la xéewal yépp, macha Allah, xiifoo maroo, yaa sa njaboot wér wér leen, macha Allah, am ay moyen, am ay bien, Yàlla defal la bépp teraanga. Sa teraanga boobu nag nar a nekk sa alkande. Télévision moom képp ko ko yor, soo amul fayda, na nga xam ni sa buntu alkande la, yaag sa njaboot. Télévision, waaw, ba ci portable ak lépp. Waaw, léegi loolu ñu bàyyi ko xel, mbokk yi. Mbokk yi, suñu boroom nee na ñi nga xam ni dañuy moytu bakkaar yu mag yi, allazina yajtanibuna kabaa'ira al ismi wal fawahisha, ñi nga xam ne dañuy moytu bakkaar yu mag yi ak lépp lu ñaaw, illa lamam, lu dul rëcc rëcc yu ndaw yi. Inna rabbaka waasi'ul maghfira, sa boroom boroom jéggalekat la. Huwa a'lamu bikum, moo leen gën a xam. Ba mu leen sàkkee ngeen di liir ci seen biiru ndey, Yàlla xam na leen. Kon bu fi kenn fëgg dënn ni maa baax, Yàlla moo leen gën a xam. Nee na kon nit ki saa yu xamee boroomam rek, dëgg-dëgg xam, su boobaa dina xam ni li mu yor ci ay bagage, li mu yor maanaam ci topp Yàlla, lu mu rëy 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 rëy, su boobaa daa war a góorgóorlu sant boroomam subhaanahu wa taala. Boo nga xam ni du naw mukk jëfam, parce que boo xoolee ci la la Yàlla defal rek, nga xam ne lépp Yàlla. Kon mbokk yi, ñoo bàyyi xel ci taxawaay suñu kanamu borom subhaanahu wa taala, ndax suñu borom nee na: inna Allaha sari'ul xisaab, Yàlla ko gaaw ci régler la. Tey entreprise boo dem wala foo dem, ministère de l'Intérieur foo dem, dañuy ñëw rek ñu daj, ñu naj benn bouton, daal lay jox say information yépp. Kon gis nga jamono bi day dëggal Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, jullit bi war naa régler boppam. Topp Yàlla ci farata yi mooy sa capital, bàkkaar yi mooy say perte, naafila yi mooy say bénéfice. Kenn ku nekk na nga xam ne sa noyyi yi ngay noyyi, Maanaam or la, or bu riche la boo xam ne mën nga see jënd lu baree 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 bare. Gis nga montre yu baax yi ñoo bokk heure, nii la ko Sëñ Tuubaa waxee woon ca bind ba. Kullu nafsin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanjali, yumkinu an yashtari al kanza biha, xayratuhu la yatanaha fantabi. Soo demee ci Masalikul Jinaan, maanaam ñi bëgg a baax ñoo bokk programme, ñi bëgg a caaxaan ñoo bokk programme. Da ngay fekk nag léegi jamono bii ku nekk sa caaxaan ya ba pare di mbubboo suñu mag ñi nangam nangam, yooyu ay nax la rek. Su ko defee mbokk yi, nañu góorgóorlu, nañu xam ni soo xëyee nit ki soo demee ba nga xamante ni bii pare nga ci julli suba, nga góorgóorlu balaa julli suba nga taxaw, boo mënee teel a yeewu balaa julli suba ak it wala boo jullee suba ba pare. Waaw, bu ko defee amuñu benn marchandise bu dul suñ dund gi, te nga xam ne bu la Yàlla faatoon tey da ngay bëgg a dellu àdduna ngir nga defi waat lu baax. Kon nañu gaawantu hatta iza jaa ahadahumul mawt, bu Yàlla nee na bu dee bu kenn demee ba tëdd ci sukuraat, dee bëgg a ñëw, qaala rabbi irji'uun la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Mu ne Yàlla may ma ma delluwaat tuuti ndax ma mën a dem saraxi ci sama alal ji, Yàlla ndax ma mën a dem defiwaat lu baax. Waaw, ni ko noonu la ko suñu mag ma binde woon, mu ni wa arghabul ashya'i ladal amwaati raddun ila dunya ma al hayaati walaw suway'atan faqat li ya'malu salihatan tanfa'u min xafalu. Gis nga kon mag ñu baax ñi doon segg alquran di ko dund, lañ doon wax ak la alquran ak sunna wax benn la. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu ci loolu, te ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, régler suñu bopp balaa yawmal qiyaam. Ndax mu ni yow jaamu Yàlla bi, régler sa bopp ci lépp looy def, ndax lii da nga ko def ngir àdduna ak bànneexu àdduna, wala lii ndax dagan na wala araam na. Su fekkee ne da nga koy def ngir Yàlla, nee na nga sàkku ndimbal ci Yàlla, Yàlla dimbali la ca subhanahu wa taala. Kon ñu bàyyi xel ci lépp lu ñuy def. Fi mu toll nii dem nañ ba ñu bari xamatuñ lu dagan ak lu xaraam. Lu dagan ak lu xaraam, alxalaal wal xaraam, ñu bari xàmmeetuñ ko léegi. Parce que même yow mi jàng sax ba xam alxalaal wal xaraam, ñu bari pour ñu tënku ci li dagan bàyyi li xaraam sax, même boo jàngee ba doon ab ustaas, même boo jàngee ba doon ab sëriñ sax, waxuma nga jàng ko xam-xam, mais nga tënku ca moo jafe. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu te bàyyi xel suñu bopp bu baax a baax a baax a baax. Nee na ñu góorgóorlu ci bépp jëf ba nga xam ni suñ ko dee jëf mu nekk lu baax, buñ ca rax ngistal. Waaw, buñ ca rax ngistal, boole kaak mbokk yi ñuy def istigfaar, di jégalu Yàlla bu baax a baax a baax subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, xutba gi yaatu na lool, waaye dañ koy yemale foofu. Waaye li ñuy soññ suñu bopp daal, dinañ ci soññ ñun ñëpp, mooy at mi jeex na, ñu ngi dugg beneen at. Ku yoroon sa boutique wala sa commerce, war ngaa évaluer yow li nga denc ren ba déwén te laaluloo ko, war nga ko xool pour nga génne ci asaka joxe ko. Waaye kenn ku nekk na nga xool sa taxawaay, sa defaru, sa mbaax. Qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Ndax yaa ngi defaru di gën a sell, di gën a baax, ndax yaa ngi gën a sori ay fo ki caaxaan, ndax yaa ngi gën a baax sa waa kër, ndax ñu ngi gën a baax. Ndaxte it kenn xamul ëllëg luy ñëw, te kenn xamul kañ ngay tàggali ko ak sa njaboot. Te kenn ku nekk war ngaa góorgóorlu ba bis bu Yàlla dogal nga tàggali ko ak sa njaboot, fekk yow préparé woon nga sa bopp fa nga jëm. Am nga fa yaakaar, mais préparé woon nga sa njaboot fi nga leen bàyyi, di nga leen bàyyi ci siraatal mustaqim. Kon mbokk yi, maa ngi yamale foofu xutba gi, di wax ni suñu Borom subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla defal ñu mbaax te saxal ñu ci, yàlla na Yàlla jéggal ñu suñuy rëcc rëcc, jéggal ko mboolem jullit yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salati yarhamkumullah.